Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen ci topp beeg ànd bi ngeen di ànd ak ñin ci groupe bi la di Thiam Info International. Ñi leen di indil xibaar yi bés bu nekk, ñi amaat mbégte kontaante tey jile tolloog talaata 24 fan ci weeru Tamxarit, waaye tolloog 30 fan ci weeru sulet atum 2024. Si kàddu gi seen mbokk Mouhamed Aboubacar Thiam, ci xarala gi sunu mbokk Alxasan Mbay. Ñu ñëw ak yéen ci lu gën a fës ci bopp xibaar yi balaa ñuy dem ak yéen ci yaatal gi. Bokk na lu gën a fës ci wàllug xibaar yi ak accident yi métti yi nga xamante ni rek jamono bi la ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi. Jëwriñ bi nga xam ne rek mooy saytu lu jëm ci wàllu dem ak dikk di Alxaaji Malick Ndiaye daa dinay wax rek ne jamono bi la lii di nguur gi rek dinañ ci jël ay jéego yoo xam ne yoo ama am solo la rek ngir mën a xeex loole nga xam ne moo di accident yi métti yi nga xam ne jamono bi la mu ngi am ci réew mi. Des ci wàllu xibaar ak mbirum yoon ak mbirum Ahmed Suzanne Camara, moom nag ki nga xamante ni rek moo di procureur bi di Abdou Karim Diop daal dinay sàkku rek ci moom ñi def ko mandat de dépôt gannaaw bi nga xamante ni rek daal dina criminaliser loolee nga xam ne moo di ab dossier ngir jébbal ko ab juge bu koy àtte. Ci bopp xibaar yi ba tey bokk na li ci gën a fes ak wàll ak yoon ak syndicat bi nga xam ne mooy xeexal ñi nekkee ci wàllu woowee, ci ñu sukkandikoo ci ko amee kàddu gi di ay Yaabun Malick Diop. Moom nag jamono bi la mi ngi dànkaafu nguur gi, rawatina ministre bu amee lu jëm ci wàll ak finance, ne dinañ amal ab grève su demee rek sàkkuteef yi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ñoom matale wuñ ko. Jeexale li gën a fes ci bopp xibaar yi ak liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekkee fële ca Linda di ak kër goo xam ne dafay defar lu jëm ci wàll ak mees. Lenn ca ñi fa nekk nag jamono bi la dañ leen dàq ci loo xamante ni daal nee nañ teguwut ci yoon, ba tax rek ñu koy ñaxtu ak di ko méttillu. Boobale mbiri des na ko ñëw yaatal ci xibaar yi. Kon mbokk yi, lii mooy tax ñu xibaar yi buñ ci noppee utali biti réew ci réewum Gàmbi, ànd ci ak sunu naataango Modou Lamine Sène la. Bu ngeen taaxarli ko titi nees kiis bàq bi daanu rek tàbbal ñi ci yaatalu xibaar yi ak faram fànce gi.
Xibaar yi ak Mohamed Aboubacar Thiam.
Jërë ngeen jëf, cantaat leen, gërëm leen beneen yoon ci xarala gi sunu mbokk Alxasan Mbay. Comme ni ñu ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi, noonu la ñuy ñëwee ak yéen ci yaatal gi ak mbirum yoon ak ki nga xamante ni rek moo di Ahmed Suzanne Camara. Ginnaaw bi nga xam ne rek am na ay kàddu yoo xam ne da ko yëkki woon jëmee ko ci njiiti réew mi ak njiiti jëwriñ yi, kii di procureur de la République nag daawoon koy teglu loxo. Mu mel ni rek ni ki démb ci altine ji daawoon na janoo ak procureur bi, mu daal di koy defal li nga xam ne moo di mandat dépôt ngir yóbbu sàkkuñ yóbbu ko ca kaso ga, gannaaw ba nga xamante ni rek criminalisé na ab dossier am. Jamono bi la rek war koy jébbal ab juge boo xam ne mooy àttali jëm ca mbir moomee. Booba la mbir des na ci ñëwaat xool fan lay mujje. Comme nañ ko junjee woon ci bopp xibaar yi ba tey it ak wàll ak mbëkk mi, marine nationale bu nekkee fële ca diwaani Saint-Louis ca Ndar de daal dinañuy wëññi lu tolloog 189 ci ay nit ñoo xam ne rek dañoo nar noon jël gaal gi ngir wuutali biti réew jaaree ko ci ndox mi. Loolee nag ñi nga xamante ni ñoo di marine nationale bi ñoo ko gàntal foofee ca goxu Mbàcca ca diwaanu Ndar. Niki barke démb rek lu tolloog 189 ci ay ndaw yoo xam ne dañoo nar noon sobu ci géej gi ngir wutali réewi tugal ya. Ci wàllu xibaar ak mbiru dem ak dikk ak accident yi métti yi nga xamante ni rek jamono bi la ñu ngi koy nemmeeku ci tali bi, kii di jëwriñ bi saytu lu jëm ci wàllu dem ak dikk di Alxaaji Malick Ndiaye, moom nag daal dinaa xam ne rek ne lile nguur gi dana ci jël ay jéego te dinañ indiwaat li nga xam ne rek moo di permis à point yi ngir rek mën a dindi ñaawteef yi nga xamante ni rek ñii di dawalkati woto yi ñu ngi koy amal ci kaw tali bi. Gannaaw ba nga xamante ni ki démb ca région de Louga am na ab accident bu métti bu fa am ca département bu Kébémer, 12 ci ay nit daal di ca ñàkk seen bakkan, lu bari ci ay nit toll ci 8 jëlee ci ay gaañu gaañu yoo xam ni métti métti la. Te moom joriñ bi nag nee na bari na ci accident yi nga xamante ni rek li koy waral moo di tayeef ak jëf joo xam ne ju jaar yoon la ak ñàkk respecté code de la route boo xam ne way dawalkat yi oto yi dañ koy amal ci kaw tali bi. Ci loolee sax la ñuy des di mbiru dem ak dikk ak accident yi métti yooyee ak ki nga xamante ni rek moo di Matar Fall, jiite nekk directeur assureur yi. Moom nag nee na joxoñu baaraamu tuuma kenn rek kudut ki nga xamante ni rek moo di nguur gi, ndax jéego yi ñu war a jël rek jëmee ci wàllu talibeek ñi ci dawal oto des koo jëlut. Ñu teewlu ko moom ki nga xamante ni moo di Matar Fall ci jokkoom ak Thiam Info International.
Dégg su boobaa yar bi dal sa kaw. Et tey jii, à chaque fois qu'il y a des accidents, on arrête des mesures, mais mesures yoo xamante ne on peine à les faire appliquer. Ci sama gis-gis, bu ñu bëggee améliorer la sécurité routière, xam nañ déjà lan mooy indi accident yi. Par rapport à ces causes là, ñu xool yan type de solution ñoo méngoo ak causes yooyu. Solution yooyu, on les met sur la table et on demande à la police et à la gendarmerie de les faire appliquer. La sanction est là pour Que ñu corriger maanaam suñu yenn comportement yi. Te lépp nag, c'est l'aspect comportemental. La plupart de ceux qui conduisent non seulement ignorent les prescriptions du code de la route, mais au-delà de cette ignorance-là aussi, il y a un peu du matey dans la circulation. C'est toujours l'aspect comportemental, ce sont les défaillances humaines, et les défaillances humaines, pour les régler, il faut des sanctions. Tey jii mënuñu bëgg réduire la sinistralité sur les routes te du am ay sanctions.
Ba tey des ci xibaar yi ci Thiam Info International ak ñi nga xamante ni rek ñi ngi liggéey fële ca Linda, di kër goo xam ne dañuy defar lu jëm ci wàll ak mees ak yi ni mel. Mu bëri ci ñoom ñoo xam ne dañ leen licencié, maanaam dàq leen ci dàq goo xam ne ni daal ñoom nee nañ ànduñ ci te dàq ga jaarut yoon, ba tax rek ñu koy méttilu ak di koy naqarlu. Ñi teelu ko amee kàddu ga ca ñoom di Ibrahima Ndiaye ci jokkoom ak Thiam Info International.
85 éléments yoo xam ne ñoo nekk gérer finition Paxen fële ca Sénécor, ñu xëy tey ñu indil ñu licenciement ne dañ ñoo dàq. Amul contrat, amul dara, dañuy liggéey comme ay prestataire. Amul benn amélioration boo xam ne ñu ngi koy am ci condition de travail ak liggéey boo xam ne métti na métti, waaye boo xam ne tey jii fu ko waaye natt weesu na ko. À chaque fois 8h30 la ñuy commencé di liggéey ba 20h, ñu ne 17h, 20h, heure supplémentaire la. Heure supplémentaire boo xam ne da nga koy liggéey par force la. Kenn mënul sax waxtu julli nga dem julli ji. Lekk moom kenn waxaaleetu ko, ku bëgg a lekk sa toilette ngay dem lekkee. Doo gis nit ku liggéey semaine ba mu jeex te du feebar. Semaine bee passé leen ñëw, ñoom ñu woo ñu bureau, ñu ñëw, ñu ne ñu client bi nekk foofu dafa photo benn carton mees boo xam ne dañoo juwaat la. Ñu ne ñu nag dinañ leen sanctionné waat. Ñu ne leen loolu nag mënut a ne wa ilaa ñaaray am moom da ngeen koy bàyyi mu ñëwaat nekk ak ñun, ñun ñu jël sanction bi dem tëddi mise à pied bi. Loolu bu mënta am moom ci boppam, comme moom mënta ñëw, kon ñun duñ dem ba tëddi benn mise à pied, parce que billaahi wallaahi taala, ku ko wax ak ku ko waxul, même ña fa des di liggéey seen xol neexul. Ñàkk a pexe ak menaces yi leen di menacé moo tax ñu toog fa. Benn nit nag lii yëpp moo waral coow li mooy monsieur Ly, coréen bi fa ñëw en 2021 ñu changé ko, moo fi indi coow lii yëpp yëpp. Ak ci ginnaawam ay sénégalais yoo xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, duñ ko wax dëgg, lu mu wax ñu ne waaw lool.
Ci wàllu xibaar yi la ñuy des ak mbirum xëyi ndaw ñi ak nees la ñuy def ba tàggat leen bañ mën a am ay xëy, mën a jàppale seen bopp. Loolee waral nag kuréelu pôle emploi bi nga xamante ni moo nekkee fële ca diwaanu Mbour, ñoom nag ñu amoon ab lël boo xam ne dañ cee lëlu woon ak yenn ci ay ndaw yoo xam ne dañ leen doon tàggat ngir dees nees def ba man la ñuy dimbale bañ mën a demal seen bopp ci wàllu xëy, mën a dundal seen bopp ak seen njaboot. Foofee ca pôle emploi bu nekkee ca Mbour, duñ teewlu ku dul ki teewlu ca ki nga xam ne moo di coordinateur ba foofee ca pôle emploi bu nekkee ca Mbour di Talla Kane.
Bu njëkk ba, jeunes yi amuñu woon accès ci formation yi, amuñu woon accès ci financement yi, amuñu woon ci accès ci structure d'accompagnement yu existé. Démarrage officiel suñu initiative bu ñu tuddee Tremplin pour l'emploi, genre passerelle la boo xamante ne foofa jaaree da nga mën a am xëy. Objectif bi mooy dañuy jël ndaw ñi, ñu sélectionné leen à base de leur profil. Pour le moment, on a 15 jeunes yoo xamante ne tey ñoom ñooy def parcours bi. Maintenant, parcours bi atelier la loo xamante ne ñu tàggat ndaw mi ci wàllum CV, nan la ñuy bindee CV, nan la ñuy bindee lettre de motivation. Tey jeune boo xamante ne tey mën na bind CV, mën na bind lettre de motivation, mais pour envoyer mail wax que ne man damay postuler ci poste bii nii, dañ koy tële. Problème yooyu noonu la ñuy jël, ñu tàggat leen ci jumtukaay yooyu noonu, ci outils yooyu noonu. Jeune bi bu defee parcours boobu noonu, jaar ci Tremplin pour l'emploi, am na entreprise yoo xamante ne ñoom pare nañ pour vraiment jël jeunes yi, soit un stage, mais bu nekkee immersion de 15 jours, mën nañ dem ci tool yi am immersion, découvrir monde de l'entreprise. Am na aussi ay emploi, possibilité d'emploi salarié.
Des ci wàll ak xibaar yi, di leen fàttali nag ñi toppandi ci Thiam Info International, ñu leen di indil xibaar yi tey jile tolloog talaata. Des ci wàll ak coow ak suuf fële ca diwaanu Tëngéej, ci gox bi la ñu gën a xamee ci Tiwaawan Pël. Am na nag ab famille boo xam ne dañ fa nekkee, ñu am ak coow ci wàll ak suuf. Jamono bi la nag ñi ciy joxoñ baaraamu tuuma ay nit ñoo xam ne daal nee nañ dañoo bëgg a ñëw jaay leen doole, jël seen suuf soosé, te loolee duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, te lu mu leen jaral dina leen jaral lu ko ëpp. Ñu teelu ko amee kàddu njaboot ga di Mouhamed Ndiaye ci jokkoom ak Thiam Info International.
Ku si mel ni maire bi ñuy oowee Momar Soxna Diop, ndax daf fi fekk suufu jàmbur bu ko tuddee domaine national, ci partie bi nga xam ne que nee ñi amoon titre ba pare bokkuñu si, ñi nga xam ne que tamit bi loi bi doon génn ñoom ñu ngi entamé woon une procédure de régularisation, bokkuñu si. Yàlla def ñu jot a dajale lépp lu nga xam ne que mooy documentation bu mënoon wane ne que ñun bokkuñu ci loolu. Bi ñu demee ba tribunal aussi, yoon nangul nañu ne que ñun ñoom moom suñu 800 hectares. Suñu mag, suñu jigéen Khady Balla Gueye, ndax maire bi daf ko liggéeyloo ci suuf lu toll ci 120 hectares, te liggéey boobu defloo ko ci lenn lu dul gëmloo ko ne que dafa doon recenser suuf su nga xam ne que dina mën a permettre mu mun fa recaser ay sinistré.
Soxlawul woon recaser ay sinistré, surtout ci suuf su nga xam ne am na borom ba pare. Albatiku jëlaat suuf soos noonu encore, jël propriété faux propriétaire yooyu bokk ko ak ñoom sur des pourcentages yu kenn comprendrewul, ñooñu di jaay di ko verser.
Ba tey ci wàll ak xibaar buñ jógee foofee ca diwaanu Tiwaawan Pël, fa la ñuy des ak ñi nga xamante ni rek ñoo di way dawalkati oto yi nekkee foofu di chauffeur ya. Ñoom nag nee nañ dañoo am jaaxle gannaaw bi nga xamante ni rek am na ab place boo xam ne dañ leen koo jagle woon ngir ñu fay gaari seen woto yi di mën a yeb ak yebbi client yi nga xam ne ñoo bëgg a dem ak dikk ca gox ba ca Tiwaawan Pël. Waaye nag jamono bi le mu mel ni rek dafa am ay nit ñu ñëw nar a jaay doole ca bërëb boobee nga xam ne moom lañ leen waajaloon. Te loolee nag nee nañ duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñu teewlu leen ci sëfoor sa seen jokko ak Thiam Info International.
Ab gaaru ceer la ñu yor ci ay papiers yu waral ni fii gaaru ceer la. Tool boobu la ñu xëy rek un jour viendra gis ñu samp ci ay bornu di fa jaay ay parcelles, ay ñetti nit, ñaari nit bëgg a salfaañoo njariñu askan wi. Ñuy tàllal loxo son excellence monsieur le président de la république ngir gaaru ceer wi nga xamante ni war nañ ko delloo askan wi, ñu delloo ko askan wi.
Ñu xam ne équipement yi fi nekk dañ ko war a bàyyi ak ñi ko moom, parce que tey jii buñ ko jaayee ñun suba pour ñu jël oto dañuy dem ba boo maraîcher, te ku nekk xam ne ne boo maraîcher solo na. Tey jii ñu bari ci askan wi ñu ngi liggéey chauffeur, dañuy gaare foo xamante ni c'est illégal, te lu ko waral mooy ñàkk fi taxaw. Man li ma ci xam mooy xeex ko su ma ko war a xeexee ba nga xamante ni dafay dellu ci askan wi ba askan wi seen bopp jariñoo ko.
Ci loolee la ñuy des ba tey ci xibaar yi di wàllu coow ak suuf ak fële ca Kër Massar Nord ci diwaan bi ñu gën a xamee ca Amdoulaye. Ñoom de jamono bi la dañoo mer ba futt wàcc ci mbedd yi daal di takk ay morceau yu xonq gannaaw ba nga xamante ni seenu boolug muñ dafa fees ba rembet. Suñ sukkandikoo ci ko amee seenu kàddu di Aboubacar Faye nag ne jafe-jafe bi leen gën a métti gën la ñu sonnal foofee ca Amdoulaye ca diwaanu Kër Massar Nord mooy lu jëm ci wàllu assainissement bi. Loolee nag nekk ak méttit goo xam ne muñ leen ko ba sonn. Ñu teewlu ko mu Aboubacar Faye ci jokkoom Thiam Info International.
Ñun dañu nekk quartier boo xamante ne péjorativement dañuy wax ne quartier flottant la. Loolu mooy lan? Ñu woyofal ñu ba nga xam ne lii nga xam ne moom la état war ak ñun, ña ko war a jël jox ñu ko, duñ ñu ko jox, mais dañuy jël dem Parcelles Assainies yi nga gis nga xam ne ay quartier la yoo xamante ne ña fa dëkk dañoo mën seen bopp, ñu liggéeyal leen ko. Te bi ñu doon xeex xeex bi, suñu baay bii moo ànd ak xale yi ñu di xeex xeex bi ba projet yi ñu teg ko au niveau de la commune, ñu war ko réaliser, ñu dem réaliser ko au niveau des parcelles, ñu ñëw laisser en rade quartier flottant yi. Est-ce que loolu yoon la? Boo gisee quartier Amdalaay, Daaru Misel, Buun mooy ñetti quartier yi nga xamante ne ñoo ëpp doole ci commune Kër Massar, ñoo ci ëpp nit. Coow bu amee ñoom ñooy jóg ñu xeex, bu ñu jógee xeex nag ñu war a séddale, ñu jël lépp yemale ko parcelle. Loolu je pense que mu dimbali ñu lii ñu li ñuy xeex ñu am ci ndam. Waaye Adama Sarr li ko ci war ci wàllu communication ak ay démarches naka def ñu liggéey poste de santé, parce que mënuñoo nekk quartier boo xam ne plus de 900 habitants, 9000 habitants, yaa ngi dégg, mënuñoo fexe am fu ñu fajoo. Fii képp ku fi jóg pour faju rek da ngay dem ba nekk en état d'urgence, ñu passé la taxi nga dem directement urgence nga jubal. Kon bu fekkoonte ne am nañ les premières interventions, nga xam ne nit ki feebar na, mu doxantu ba si poste de santé bi, ñu seet yaramam, mu naan garab di avancer ak noonu am wér gu yaram, yaa ngi dégg. Mais fii ku fi feebar bu méttee ba métti, poste de santé bi nekk Yëmbal nga jëm wala lan Malika. Est-ce que loolu une commune digne de son nom war na mën a dundee noonu? Dañuy ñaan Yàlla, monsieur le maire bëgg nañ ko jàppale, mais ñun duñu jàppale koo xam ne liggéeyaluñu te et puis ñun on est prêt pour que moom bu deful li ko war ñu am suñu taxawaay fal ku ñuy liggéeyal suñu carte. Waaw, bassin de rétention bi boo ko xoolee nii da ngay gis c'est une bombe écologique, parce que képp mala sax bu fa duggee faatu, c'est kon nit waxatuñ ko. Yaa ngi dégg, wax nañ ma démb si suñu benn réunion que y a trois personnes yoo xam ne décédé nañ fa au courant des années passées. Léegi nag actuellement nii le gouvernement de son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, ñun bi ñu doon xeex pour ñu fal ñu ngi woon ci bureau yi di reyante, mais loolu soxlaw ñu si benn rétribution. Li ñu bëgg mooy li ñu war a réaliser ay marché yoo xamante ne gagné nañ ko, ñi ko war a réaliser ñu réaliser ko. Ñun loolu lañ soxla si ñoom, mais soxla ñu si ñoom poste, soxla ñu ñoom si dara dara dara. Mooy li nga xam ne war na si ñun, ne suñu droit nekk ci loxoy mairie. Adama Sarr li ci responsabilité mu taxaw si foqati ko jox ko.
Xibaar yi ak mbirum yoon, ñu ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ak syndicat bi nga xam ne mooy xeexal ñi nga xam ne ñoo nekkee ci wàll ak yoon. Ki ne ci bopp bi di Aya Bun Malick Diop, moom nag daal dina yëgal askan wi ne bu ñu deful ndànk daal, su demee nguur gi jëlut ay jéego ngir taxaw ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak njàmbar yi nga xam ne becc nañ ko ci kanam nguur, Fan yële di ñëw daal ñoom ñiy liggéey ci wàllug yoon dana am bankuk loxo goo xam ne dinañ ko amal. Ñu teewlu ko Ayabun Malick Diop ci jokkoom ak Thiam Info International.
Ne mooy wuyu syndicat des travailleurs de la justice mi ngi yëglu di artu, di yëgal askan wi ne liggéey bi ci ëttu attekaay yi fan yi mën na sooxe, ndax lan ñi ngi waajal delluwaat ci grève bi nga xam ne duñ ko ajandi woon depuis le 22 mars 2024. Li ko waral nag mooy dañoo bëgg lor yi nga xam ne ministère des finances et du budget mi ngi ñu koy teg mu dagg, ndaxte ministère boobe li nga xam ne sunu àq ak yelleef la, sunu moomeel, ñu koy wax ay payoor yoo xam ne ay prime lañ koy woowee ci tubaab wala fonds commun, da koy yéexal ba nga xam ne balaa ñu koy jot dañuy toqi sonn torox ñoog suñuy njaboot, ba bu ñëwee daal dootuñu sax dara. Fonds commun boobu ak prime boobu dafa am solo lool, ndaxte dafa nekk ndollent ci payoor gi nga xam ne moom la ñuy am par weer, te lu ci bëri ci travailleur de la justice yi duñ cee am ay bor yoo xam ne banques yi ñoo leen ko lebaloon, ñu leen ciy dagg chaque weer, ba bu yéexee day indi ab lor ci biir compte banque yi, ba xam ne buñ ci dugalee salaire fin du mois yi, salaire yu tuuti yi dafay daal di nax saay. Loolu nag waa ministère du budget ak des finances ñoo ñu koy def. Waaye li gën a doy waar mooy ñun ñii di syndicat bi dañoo bind ab bataaxal depuis le 15 juillet 2024 jox ko ministre bi nga xam ne moo jiite département boobu, muy ministre des finances et du budget, pour mu jël ci ay matuwaay. Mais boobe ba léegi kat faalewuñu, xoromaluñu. Moo tax nag ñu jàpp ne comme déggul lettre, xëy na bu ñu defee grève dinañu dégg, dinañu wuyu. Looloo tax nag ñuy yëgal askan wi ne fan yi amaana ñu reprendre grève bi.
Xibaar yi dañ koy jeexale ci biir réew mi ak coowal suuf ba tey fële ca filaawo yi nekkee ca Géejawaay. Askan wa dee mer nañ ba futtu jamono bi la nga xamante ni rek nee nañ filaawo yooyu de ñoom kenn waru leen doon cee ëppale bañ koy séddale, waaye jamono bi la gis nañ ne séddale ba dafa demee côté, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo doon xeex ngir ñi mën a jot affaire ya di filaawo ya, jamono bi la daal ñi ngiy séddale mbiri te gisuñ ci seen bopp. Loolooy waral nag ñi mer ba futtu gontewoo ak taskatu xibaar yi. Ñi teewlu leen ci Thiam Info International.
Artisans yi sonn nañu, amuñu woon fu ñu koy xeexee ba ànd ko avec le maire de la ville nga xam ne mooy maître d'ouvrage bi nga xam tey ji mooy le PUD bi. PUD boobu nag lu ñu bëgg ñu respecté ko sur toute sa forme. Nous sommes des Sénégalais, mënuñu wax leneen beneen Sénégalais, mais nag dama ne ci dugg fi nekk ñuy waxal guy, wax naa ko ci consultation citoyen la jógee woon. Kon loolu lu ñu bëgg nañ ko respecté, ni plus ni moins. Lañ cee waxaat kay mooy ndegam ñun ñi dëkk ci yëf yi ñoo mënta am 1 hectare, mën ñoo am 2 hectares, keneen warut a jógee ci àll ba di ko fi am. Monsieur le président, monsieur le premier ministre, monsieur le ministre, li ñu bëgg mooy ni ñu ko fi defee woon état continuité la, nañu ko respecté te continuer ko. Bu ko defee ñu mën a téye suñuy doom, du ñu dugg ci gaal, dootuñu dugg fenn. Mais bu dee foo toog di liggéey ñun la jóge fi, foo yaakaar ci mbedd mi ñu la jóge fi, bu yàggee boo xatee sa dëkk, Yàlla moo daganal loolu ñuy wax gàddaay.
Ci plan d'aménagement bi lañ doon xaar pour ñu dagal ko artisan yi dafa tuuti, te li ñu constaté mooy loolu noonu dañ ko jël jox ko ay ñoo xamante ni xëy na de par leur position, de par leur relation, tey ñu am fi des milliers de mètres carrés. Ñun loolu la ñuy réclamer à ce que nañ ko defal, que jël ko jox ko ñi nga xamante ni ils sont dans le besoin ak population yoo xamante ni ils vivent dans la précarité. Benn décret bu déclassé la bande cadastre am fi 5 hectares, jot nañ seen titre. Service impôt et domaine am fi 4 hectares, jot nañ seen titre. Ña nga xam ne ñoo wundu déclassement bi ba demandé ko président de la République, ba ñu def ko visa ci décret bi que ni ñii ñoo demandé, te ñooñu lañ fi am ba léegi mun ñu ko am. Mairie ville bi xamul fan la équipement am nekk, quatre bornes lycée yi xamul fu mu nekk, maison de la femme, centre de santé yi ak ñi nga xamante ni ñoo ko demandé woon ba ñu jox leen ci ay kër yoo xamante ni dëkkuwaay la, ñii di ay conseils municipaux, ñii di ay bàjjenu gox, ñii di ay imam, ñii di ay citoyens, ñi nga xamante ni dañoo def demande, ñii jiite ay organisation wala ñu nekk ay membres organisation ay acteurs très bien reconnus dans le département. Ñu ne ñooñu ba léegi ñu ngi topp di daw ci seeni bopp.
Mbokk yi, lii mooy lii buur xibaar yi ci biir réew mi. Su ngeen taaxarli ko tuuti, bàkk bi daanu tàbbal ñu ci xibaar yi biti réew yi.
Xibaari bitim réew yi ci Thiam Info International.
Xibaar yi biti réew yi dañ ci ànd ak sunu mbokk Modou Lamine Sène foofee ca réewum Gambie.
Mbokk yi, cant ak ngërmande ñeen leen, ma jaajëfal leen bu baax a baax. Di gën a fës bés ni tey yéenekaay yi lañ xëyee. Voice mu ñuy dëgtal Honorable Lamine Cissé, ab député la bu togal Kiang West ca pencam ndawi réew ma moom yëkkati na ay kaddu ca pencam ndawi réew ma ne lu tolloog ci juróom-ñaari néeg daal nag ay kër mujj nañu mabbu foofa ci diwaanu Kiang. Mu ñeen nag ab mbënn moo xam ne dafa gën a si nag moom li tund ginnaaw 12 ci ñoo xam ne doon neen ay boromi kër. Ci jamono bi daal nag am neen jafe-jafe mu ñeel seen i dëkkuwaay, 50 ci ay borom yi njaboot tamit ci jamono bi ñoom nag coono gu jéggi dayoo moom la ñuy jànkonteel saa buñ tëddee di nelaw ba yandoor. Loolee la ko nag la ko sokke mu ñeel nag ndox mi nga xam ne saa su asamaan ci tawee dafay walangaan di dugg seen i makkaan yi. Loolee sababu député bi mu nga yëglu ci National Disaster Management Agency, kuréel bu taxaw temm di seeti wàllum tafaari ngiraawal yi nga xam ne dafay faral di xew ci réew mi, ngir nag ñu fexe jëm def seen kéem tolluwaay kattan jëmali ca tund bi Kiang ngir wàllu doomu aadama yi nga xam ne ci jamono bi ñu ngi jànkuwanteel jafe-jafe mu ñeel wàllum bënd. Bés ci tey boobule xibaar Voice Newspaper xëy na ko tatan xibaar yi ci fànn mbir mi ñëwoy ca leneen loo xam ne fasaat na ci Voice mu ñu dëgtal kuréel bi ñu dippee di Coalition of Progressive Gambians COPG moo di dàkkan Talba. Ñoom ñooñee ñi nga yëkkati seen i kaddu ne daan nag fas seen yéene ngir wàcc ci mbedd mi amal peaceful protest mu ñeel nag 2020 draft constitution bi mooy kayit bi yéene goole nga xam ne dañ koo xalaboon ca ñooñ penc ma ndikki ne atum 2020. Ginnaaw nag cofeel bëgg-bëgg ak sàkkuteefu bi la kuréel moo di ne daan nag boobule kayit bi yéene daal waris nañ ko war a mën a teewalaat ca pencam ndawi réew ma. Bu ko defee mim réew daal am téere mu bees ñu mën a joyantaat luwaayu réew mi. Ñu ne loolu nag buñ ko deful, bu ko nguur gi deful, Adama Barrow bu nekk daal amul ci yitte, ñoom bañuñ ci ngir wàcc ci mbedd mi ngir amal tene la fa doxab ñaxtu ngir ñaawlu boobule mbir. Bés ni tey boobule xibaar Voice Newspaper mu ñu koy dëgtal. Voice Newspaper mu ñu dëgtal kaddu bu moom Bakary Bunja Dabo. Bakary Bunja Dabo moom sax jàppal ne moo doon njiital Gambia for All Party, ab political party la bu nekk ci réew mi. Bibi Dabo moom nag yëkkati na ay kaddu dal di ko jëmale ci njiitum réew mi Adama Barrow ci kaddu yi nga xam ne daf ko biral ci samedi gi ñu wees ca diwaanu Brikama, jëmale ko ci njiital UDP di Ousainou Darboe. Bibi Dabo da dina dëgg daan nag ci jamono bi mu ngay sàkku ci njiitum réew mi ngir na gën a farlu na jublu ci nag tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi nga xam ne mim réew mu ngi ko di jànkuwanteel, loolu di yëkk ci ay kaddu yu ñagas di ko jëmale ci wàllum langu géwél political mim réew. Ginnaaw sax dafa dippee ne daan nag lii unacceptable la, maanaam daan nag du ñuñ mën a nangu benn yoon hate speech yu mel nii, maanaam daal kaddu yu ñagas yu mel nii ñu koy nangoo ci njiitam réewam lëmm. Loolee doon na ab boo xam ne moom Bibi Dabo daal ak i political party bi ñaawlu neen ko bàgg ca lool, ne daanaka ay yooni yooni yoon ñu ngi dégg njiit réew mi façon kaddu yi mu ngi koy yëkkati te nag lu ëpp tuuru. Loolee sabablu moom nag njiital bi le political party bu ñu dippee ci Gambia for All Party mu ngay yëglu, mu ngay araftu njiitum réew mi président Adama Barrow ngir nag yi kaddu daal nag bu mu ko jibalaat mukk, nag ko dakkal ci lam gën a gaawee te nag ñaawlu na ko bàgg ca lool. Bés tey boobule xibaar Voice mu ñu koy dégtal bu dee ca Standard la yéenekaay bi bés ni tey da dina xëy kaddu bi Seeku Mballo. Seeku Mballo jàppal ne bokk na ci ñenn ñi nga xam ne ñu ngi xelal njiitum réew mi Adama Barrow. Ginnaaw nag moom indi na ab gis-gisam ñeel cool yi nga xam ne ci jamono bi nag mu ngi ne comboy ci réew mi. Ginnaaw nag da dina dëggal ne Adama Barrow daal moom amul dara loo xam ne nag daf ko amal njiitum UDP di Ousainou Darboe, ne dana amul benn xarma yàlla boo xam ne moom président Adama Barrow seq na ko moom njiital UDP. Ginnaaw nag dafa dëggal ne lii ab jàngal la boo xam ne nag ñoom dinañ ci jànge ab darsu. Moom Seeku Mballo so nag nam gisee mbir mi, ginnaaw nag dafa jàpp ne moom njiitum réew mi Adama Barrow daf doon kaf, maanaam dana wax ji kaf la ko jëlee woon, waaye ndekete yoo wax ji nit ñi daal nañ ko gisee ak fañ ko yóbbee, loolu sax taxul njiitu réew mi di wax. Géew Seeku Mballo dal dina dëggal ne njiitum réew mi du ne moom nag dafay wis wala nag dafay yéene ki nga xam ne nag mooy njiital UDP Ousainou Darboe ngir mu faatu ci réew mi, ne daal njiit mi amul nag boobule xol te nag amul boobule yéene. Seeku Mballo moo ñu waxee te ji mu ngay rag deru njiitu réew mi ba mu set wàcc, mu ngay weddi ay tuumal nga xam ne nag ci jamono bi nag mim réew ñenn ñi ñu ngi ko jël nag di ko jëmale ci njiitum réew mi président Adama Barrow, ne daal nag lii njiitum réew mi daal ci barab bam ko waxee, barab boobu doon na nag ab political event, maanaam daal nag ndajewu politique la, te ndajewu politique yi gis nga kaddu yi mel ni sax yàgg nañ koy nimeeku, léegoo léeg nañu koy dégg ci politiciens yi. Jàpp na sax nag lii dina doon ab lesin, maanaam da nag doon na ab darso bu moo ko dur boo xam ne moom président Adama Barrow ak i ngoram dinañ ci jàngee. Bu ko defee moom nag dina xam fan ak fan laay yem ak UDP mu ñeel wàllum kaf. Jàpp ne daan nag Seeku Mballo moom dafa jàpp ne daan nag njiit réew mi li tax nag mu doon wax yooyu kaddu kaf daal moo ko wax loo, waaye nag du ne dafa yéene mukk Adama Ba moom njiital UDP di Ousainou Darboe dal di faatu ci réew mi. Bés ni tey boobule xibaar Standard Newspaper mu ñu koy dëgtal. Standard Newspaper bu ñu dëgtal kaddu mayo Talib Ahmed Bensouda mayor bu KMC, moom mi dal dina yëkkati ay kaddu ne daan nag ci jamono bi mu ngay sàkku.
Ci njiitum réew mi ngir na farlu na jublu ci tolluwaayu réew mi, jafe-jafe yi nga xam ne moom réew ñu ngi ko di jànkuwanteel, Barça ma barsàq gi doomu réew mi ba tey jii ñu ngi jëfandikoo gaal di jëmale ci diwaanu biti réew, wàllum drogue bi, ñàkkum xëy gi ci réew mi, ñàkkum ID card gi, cash power meter doon na lu tumuranke ci réew mi. Jàpp ne sax nag lii yëpp doon na ay mbir yoo xam ne warees na soxal mim réew, rawatina njiitum réew mi, ngir loolee mu war see war a mën a waslu ak taalib àdduna ci baykat yi. Naka noonu àdduna mu ñen nag ci wàllum flotte bi, muy mbënd mi nga xam ne asamaan bi saa bu tawee yenn ci askan wi daal tëmb la ñuy faral nag di jànkuwante nag wàllum ndox moo xam ne dafay walangaan di dugg seen makkaan yi. Ne nag lii la doon séntu ci njiitu réew mi, lu di yëkkati ay kaddu yu ñagas di ko jëmale ci nag ab naataangoom ci wàllum politique yi, may bu Kemsi. Moom nag ñaawlu na bu baax a baax kaddu yi nga xam ne njiitu réew mi président Adama Barrow daf ko yëkkati dal di ko jëmale ci njiital UDP di Ousainou Darboe. Bu dee ca point la yéenekaay bi mu ñuy dëgtal ne nag moom Celina mi nga xam ne dañ ko faatoon ci weer yu ñu wees, kooku sax jàppal ne doomu réewu Angleterre la. Ci jamono bi atte mu ngay wuy. Yéenekaay bi di uyoo ci point news mu ñuy xibaar ne daan nag boo moytuwul ki nga xam ne daan nag doon na ex boyfriend am, maanaam daal koo xam ne dafa nekkoon corom, kooku daal ci jamono bi nag tàmbali nañ koy dut baaraamu tuumal ne daan nag faatu bakkan Celina mi moom nag bokk na ci ñu ca laale. Ci jamono bi jàppal ne ate boolee àggagu nag ci dëj dëpp ko. Ci jamono bi ña ngi koy wéyal nag ca këru attekaay ba nekkee foofee ci diwaanu Banjul. Point news yéenekaay bi mu ñuy dëgtal ne na réewum Gambie ak Iran ci jamono bi nag am neen ab lëkkaloo gën a nag lëkkaloo boo xam ne nag dafa dakkoon depuis 14 at. Ci jamono bi buntu joriñ bi dénk muy seetu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllum biti réew, Mamadou Tangara, moom de nag jël na ci ab jéego. Loolee sababu réewum Gambie ak Iran ñoom nag amal neen diggante boo xam ne nag des naa gën a ratax pour nag diggante ñaari réew yi gën a nag di demlante ci jëflante gu rafet. Loolee bés di tey point mu ñu koy dëgtal. Foroyaa mu ñuy dëgtal ne moom buntu joriñ benn dénk muy seetu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllum napp ak jën gi, ministre Dramé, moom de indi na ab leeral ñeen nag wàllum nag napp ak jën gi, ne daan nag am na ci yenn ci ay jumtukaay yi nga xam ne foofu ci diwaanu Dakar lañ ko dee faral di jëlee muy ñëw nag ci réew mi. Loolee nag doon na ab boo xam ne moom jëwriñ bi indi na ci leeral. Ginnaaw nag dafa dëgg ne lii boo gisee nag li tax muy am ne daan nag loolee nag dafa tumuranke ci réew mi. Loolee jàppal ne buntu jëwriñ bi dénk muy seetu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllum napp ak jën gi daal moo ko fasal, Moussa Dramé, ne daan nag loolu moo sabablu yooyu jumtukaay ñu koy jëlee ci réewum Sénégal ca Dakar di ko indi nag ci réew mi, ne daan nag tumuranke gam tumuranke ci réew mi moo tax nag ña koy def. Da dina dëgg ne lépp la mun ci jamono gi ñu tollu tembe tembe, moom nag mu ngi koy jël ngir nees mën a def wàllum napp ak jën gi daal ñu koy jaarale ci yoon wu coowaral ngir nag mbir mi mën a tegu ci yoon. Bés ni tey boobu le xibaar Standard Newspaper mu ñu koy dëgtal. Point mu ñu dëgtal moom nataalu Essa Mbye Faal. Essa Faal tamit yëkkati na ay kaddu dal di ko jëmale nag ci njiital NPP, njiitum réew mi président Adama Barrow. Kaddu jëm biral dal di ko jëmale ci njiital UDP. Essa Faal nag moom it ñaawlu na ko bàgg ci lool, mu ngay sàkku ci njiit mi ngir nag na fexe def kem tolluwaay kattanam di yëkkati kaddu jàmm ak dal. Loolee nag point mu ñu ko dëgtal. Point mu ñu dëgtal kaddu bu moom nag Balla Gaba Joxompa, ñu gën koy xam ci Action Man. Action Man tamit moom it mujj naa feelu Essa Faal ca point. Moom it tamit yëkkati na ay kaddu ne dana gis nga yi kaddu bàyyi ko ci njiitum réew mi Adama Barrow, moom de ñaawlu na ko bàgg ci lool ne dana réew mi lañ xam mooy jàmm ak dal, te nag lépp loo xam ne daf koy xajamal loolee njiit mi daan nag war na koo daxalu. Ba si tey boobu le xibaar point mu ñu koy dëgtal. Foroyaa mu ñu dëgtal ne dana réew mi ci jamono bi fa mu toll ci ay bor, leb na nag lu toll ci 41 billion ci bor boo xam ne nag réew mi di Gambia ña ngi ko lebbi ci biti réew daal di ko indi ci réew mi. Jàppal ne ba si tey Foroyaa mu ñuy indil nataalu buntu juri bin dénk mooy seeti wàllum koom ak yaxanal gi ci réew mi, kooke Sidi Keita nag noonu lay uyoo, ne daan nag 41 billion ci bor réew mi daan nag gàll na ko ci ndoddam. Foroyaa mu ñuy dëgtal buntu juri bin dénk mooy seetu ci lépp loo xam ne aju na ci wàllum mbéyteef mi ci réew mi, moom Demba Sabally, moom de nag mujj naa indi leeral ñeen nag wàllum engrais bi. Gën a nag ci jamono bi engrais bi coolaa ngi ne combay, baykat yi daal ñeneen dañu dëgg ne daan nag joteexuñ ko. Loolee sabalu moom nag buntu juri biñ ko dénk mu koy saytu, moom de indi na ci ab leeral ak gindeeku bés di tey. Yéen kaay bi di uyoo ci Foroyaa Newspaper daf na ci taxaw sell bu yaatu yaatu. Foroyaa mu ñu dëttale daan nag nguur gi ñoom de nag ñu ngay promise, mooy ñu ngi diggee askan wi daan nag ci jamono bii fas yéene ngir nag xàll lu tolloog ci 500 kilomètres ci ay new routes, mooy nag yoon yu bees yoo xam ne nag dinañ ko defar ci réew mi ngir yombal wàllum dem ak dikk bi. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax ci kóolute bi lii leen façon yéene indi leen ko bés ni tey. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf Modou Lamine Sène, waaye jërëjëf it mbokk yi nga xam ne yéen a fare woon ci déglu bi. Lii mooy li fi nekkoon tey ci wàll ak xibaar ci réew mi ak ci biti réew. Su ko defee ñi leen di sant di leen gërëm ci teewlu bi ak ànd bi ngeen di ànd ak ñin ci Thiam Info International, di sàkku ngeen di gën a yaatal vidéo yi, di ko partage ci yeneen groupe yi, waaye di abonné Ci site bi la nga xam ne moo di Thiam Info International. Cant ak ngërëm ñeel na leen ci àddookaay bi seen mbokk loon Mouhamed Aboubacar Thiam, ci sottandikukaay gi sunu mbokk Alxasan Mbay. Di leen jox dig daje ba ëllëg ci yeneenu xibaar. Yàlla di borom jàmm te ku may jàmm nga am jàmm ba doo tala jàmmarloo. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.